Ñu bare bari ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit Yàlla yu mag yi mag a mag a mag, jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqazatan, dañ koo gis jahran ci lu du ay nelaw. Sha'raani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqazatan daa mën a naka noonu Suyuti yu ci téeréem bi ñuy wax Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu, dañ koy weddi ni mënta nekk, indi ci ay tegtal yu bari, tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi, indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti. Te xadis bi mu ngi ci Sahih Buxaari Muslim. Tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon ya yañ jaar ba taxrij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu, yeneen téere yi ko nettali te du asaxi ni tax nañ ko taxrij ba lépp la génne. Ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ci dana ma gis, ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisug ëllëg la yawmal xiyaam la sax, ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci, ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam, ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam. Kon ñi déclaré waat ni gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal Yàlla, xamuñ ci ñoom lu dul ak njub, xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon, ñaari mbir lekk rek war a mën a am, gëm leen mbaa nga maandu ci. Waaye ama xuus ci derub jullit, rawatina wàlliyu di ca wax lu la neex, loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel, mat di moytu fu mu toll jamono bu ne. Waaw, te loolu ma waxee woon léegi jël nañ ci mbooloo mu bare bare ji bare ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abul Hasan Ash-Shadali, Abul Abbas al-Mursi, al Cheikh Abu Madiana ak ñu bare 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 comme ni mu ko limee ci Lawaaxi wal Anwaar al-Qudsiyya. Noonu kon ci sonneeg sunu borom boobu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéyal ab liggéeyam. Li jëkk ci liggéey bi mu daal liggéeyal yonente bi mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga, njëlbeen ga mujj lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee, ci xeeti jaamu Yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tudd yonente bi, di tudd ay martabaam, ay manaqibam, ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ mës a génn cadre tawhid, tawhid bu set wecc ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësu ko génn. Comme ni mu waxee, dallani allahu ala muhammadi wa xaadani muhammadun li samadi, ñaar yooyu diggante Yàlla yonente bi, Yàlla yonente bi, Yàlla yonente bi. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi, wax na sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslimi, sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal Yàlla ak tagg yonente bi. Dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj, at mi mu seddale ko ñaari xaaj, benn xaaj bi julli ci yonente bi, des tagg yonente bi. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi. Al itisaau mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy roy. Noonu la dundee moom yonent, moom sëriñ bi. Naka noonu murid yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar. Yàlla def barke ci yaram boobu yi, mbooloo mu baree bare bare jariñu ci moom, ba ña daan génn, ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi, dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote, ñuy tarbiya di defare ñoom itam. Ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géeju sëriñ bi rek. Kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy, kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy, kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy. Kenn ku ci ne na nga tànk ci moom, te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar. Lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon, te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ, Loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk. Ku fa mos a bàyyi ko rek, foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin, gën leen a toroxlu. Nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja, kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom. Sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ñi day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom. Boppam lay defar, waaye du jóg ngir defar nañ.